54 57 wala ci 77 479 63 38. Aba, dañuy gërëm bu baax a baax bijouterie La Rotonde, ndax ñoom bu ñu ñëwee rek jigéeni réew mi bëgg. Bijouterie La Rotonde dañuy xool li jigéen ñi bëgg ci or, bëgg ko ci ay bijoux yu baax, ñu indil leen ko. Xam nga bu ñu demee ba lu ci mel ne ay bijoux marque Pomi, Kawara wala Paola, accessible ci jigéen ñi, qualité bu baax bi, rafet teg ci loolu, bijouterie La Rotonde ñoo ko fi indi. Tey le 12, ñi ngi jëm ci le 14 février, mooy Saint-Valentin. Képp ku bëgg a bégal ki nga bëgg. Waxuma nag jëkkër ak jabar, waxuma yemu rek ci yaay, mais képp koo xam ne daal am nga jigéen ju sori ci sa xol.
Sa xarit.
Ay ca demal bijouterie La Rotonde, wutul ko ci bijoux yu baax yi. Bijoux yi ma ngi leen fay xaar, bijouterie La Rotonde. Te bu ñu fi jógee nag, ñoo ngi jëm également 8 mars. Ku wax mars, xel day dem ci mois de la femme. Bijouterie La Rotonde taxaw ngir gunge leen ci ay cadeau yu neex te baax. Ñi ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95 wala 77 348 96 96 wala 70 70 kon 639 60 60. Ñoom bijouterie La Rotonde, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Des ba léegi ci partenaires yi ànd ak ñoom ci xalaas. Infinix la ñuy waxtaane ak téléphone bu bees bi mu indi, ñu naan ko Hot 40i. Boo bëggee téléphone bu dëgër, téléphone bu fun, téléphone bu gaaw, wutal téléphone Infinix Hot 40i. Mémoire bu yaatu la, 256 giga avec 6 giga de RAM, batterie bu wow kong, dëgër, mën a yàgg, 50 500 5000 milliampères heure. Mu am nag ñaari caméra, double caméra 50 mégapixels, écran 6.6 pouces HD, yomb ba dee. Te boo ko jëndee, Orange da lay may 10 giga de connexion. Ku soxla ci téléphone Infinix yi, woowal waa Infinix yi ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Li ci gën a neex mooy foo dem ci réew mi mën nga fa am téléphone Infinix. Ñeneen ñu baax lool ci réew mi, réew mi di leen sant di leen gërëm, mooy savon créole. Savon créole, xam nga abal li tax mu neex mooy kër gu mu dugg amul bii saabu diw la, bii saabu diw la, ñëpp mën nañ ko utiliser, muy mag di xale di góor di jigéen. Am na carotte, am na miel, am na citron. Saabu la boo xamante ne ji bu dee da nga am ay peau grasse wala nga am ay pores dilatés wala nga am ay taches noires, ay boutons acné, bëgg a tàggoo ak moom, demal wuti savon créole. Boutique buy jaay produit cosmétique Sénégal, boo demee laaj ko ko. Bu la neexeet, ñi ko fi indi mën ngeen leen a woo ci 33 822 99 17. Lu ngeen soxla ngeen laaj leen ko, 33 822 99 17. Ba tey savon créole ci 77 516 93 49. Baal ma ma jeexale ak jàmbaar yi, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, di ànd ak ñun ci xalaas, mais di gunge waa réew mi ci li ñu bëgg ak ni ñu ko bëggee, ci gamme bu am solo bii nga xam ne moom la ñu naan vite fait. Aba, vite fait gamme la bu complète. Boo déggee complète nag mooy bàyyiwul dara. Xam nga dañu indi frotté vite fait, Sénégalais yi bëgg ko ndax dañ cee gis njariñ. Ñu indi cuuraayu bant boo xam ne boo ko taalee yoo du fa jege. Sénégalais yi bëgg ko ndax dañ cee gis njariñ. Insecticide bu aay lool. Ñu am crème main, crème pied, lipo lèvre ba ci période sedd bi. Yamuñu ci ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci seen gamme bi ñu naan vite fait am na ay mouchoir yu baax, muy mouchoir de table wala mouchoir de poche ak yeneen yu nekk ci gamme bi. Mouchoir bu baax, qualité bu baax. Ku ci soxla da ngay woote ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Ay maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay kontaane bu baax, sama waa ji. Donc tey bu ñu nee tey la altine, faaw nu waxtaanee li nga xam ni moom mooy fait divers. Waaye heure bi bu ñu amoon hôtesse bu ñu indi ay kaasu café, dañ koy def café divers.
Café divers.
Café divers heure bi, donc heure bi dafa waroon yegg si bu ñëpp en njaare nga teg sa kaasu café.
Lii kii café gisuñ ci bind.
Waaw, café Touba, café Touba divers rek, café divers rek, yëpp ci yëpp. Njaay ne nekk day café rek.
Gisoo nii kii dara nekku ci.
Njaay, lii dee ko def travail d'équipe. Mais Ndiaye, actualité bi li ci gën a fës bokk na ci final bi nga xam moom lañ doon joué démb ci CAN bi.
Ah, Côte d'Ivoire. Ñu waxtaanee ko café divers.
Wallaahi.
Waaw, man de.
Noo ko jàngatee maam fi Côte d'Ivoire nekkoon, fa mu jógee ba fi mu yegg si nii ba jël CAN bi?
Li ma ci njëkk a jàng mooy jàpp të bàyyi mooy tax a yegg fa nga jëm. Jàpp të bàyyi mooy tax a yegg fa nga jëm.
Éliminé woon nañ leen de.
Muy benn, dañoo jàpp rek gëm ko. Ñaareel ba mooy Yàlla sunu borom mooy dogal.
Dëgg la.
Ñetteel ba mooy li olof naan xàcc woo gis wërsëgu waay la.
Dëgg la, dëgg la.
Amaana kañ fa tegoon bu fa continuer woon di wéy, li ñu am duñ ko am. Moo tax doomu aadama da nga war a gëm sa bopp.
Dëgg la de, dëgg la de.
Leneen li ma ciy jàngat nag, comme affaire football ak yooyu, xëy na man lu dul jeu Arsenal miinu ma ko.
Wallaay, ak ay souffrance Arsenal kay.
Ah déet, souffrir moom yooyu laaj moo tax mbiru football moom moo ko jàngat. Mais daal de manière générale lu ñu ci mën a jànge mooy àdduna loo gëm mu gëm loola.
Dëgg la de.
Loo nekk li dib dund gis naa nekk ci dëkk ca bañ a tàyyi mooy li am solo. Beneen bi ci topp mooy nit foofu bu ragal Ëllëg, faut pas avoir peur du futur. Tey bu ñu waxoon ne suñu entraîneur bii buñ ko fi bàyyi parce que jël nañ engagement, kañ fa jëlee, kañ fa teg moo leen may tey Li ñu am.
Dëgg la de. Te kele ay millions yu bari lañ ko doon fay.
Voilà, xëy na kay li ma ci xaw a kii tuuti mooy footballkat yi léeg-léeg dafa mel ne dañuy wàcc, dañuy xam li gis naa li leen war dañ koy fàtte. Gis naa seen joueur bi Max Alley Gradel.
Gradel, waaw.
Gàddu drapeau Maroc di lagar lagar rek moom fu ne mu daw fa jëm. Xëy na rafet na bu yem, bu fekkoon yem na ci loolu. Xam nga football mbiri nation la. Buñ demee ba jàppal diw ma jàpp diw ngir ñu xeex diw, loolu xaw ma lu tax ñu seetaan ko, mais man ci sama xel bu gàtt, waa CAF waruñu ko woon seetaan.
Te foofu la yem, ci ambiance bi la yem rek.
Mais mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk.
Mais Ndiaye, gis nga nit ku bëgg nii buy def dara mën na koo bañ.
Waaw, mais footballeur dafa am lu ko war. C'est comme suñu footballkat yii ñuy gis bu dara xewee ci réew bi ñuy toog di bind ci Instagram, di Twitter, lu ne ñu dugg ci génn. Ci réew mi lañ bokk, d'accord nañu. Mais xaaruñu leen foofu. Par exemple Sadio Mané bi may dégg ñuy wax naan bon bu réew mi dee wax yëngu du ci wax, mais bañ ko soxlaa, réew mi soxla ko, wax na. Ñii bindantu nii ay message firi Sénégal, firi truc fi, am nañ ci droit, ay sénégalais lañu.
Ku nekk tu es libre de faire
Mais ba fi Covid bi amee ñu ne kenn ku nekk na nga joxe loo am, ndax ñu ci dégg bari na.
Est-ce que am nañ ko?
Ah non, ñàkkuñu ko.
Est-ce que amuñu yeneen priorité?
Am na ñeneen ñu jël ay 500 ki 1000 francs joxe ko. Ci foofu lañ leen di xaar. Te xam nga ne dafa am lu ñuy fàtte nag. Gis nga xol yu tàng yi ci réew mi bu weesoo li Macky Sall reporté élection yi. Mais ñoom ci lañu.
Ñanti?
Ñoom ñi ñu dajale suñuy déem ak suñuy daqaar jox leen ñu dem toog huitième de finale.
Zori.
Duñ lijjanti loolu ba pare. Xam nga nit abaa nit ku nekk da ngay yem fi nga war a yem wala nga def bul di bëgg yaa fi mën, yaa ñu neex, yaa ñu toppatoo ba tax ngay wàcc. Non mais c'est la vérité.
Quand même.
Ci réew mi lañ bokk, d'accord naa.
Mais Ndiaye, ku ci nekk ci libre. Ndiaye, comme ñi ci internet bi ni ñuy kaasee nit ñi naan na kii génn wax, na kii génn wax, ku ci nekk ci libre nga noppi heure boo bëggee noppi, mais ku nekk ci libre nga wax heure boo bëggee wax quand même.
Waaw, mais d'accord, dafa am foo xam, dafa am loo xam ne dafa am fu ñu koy xaar ak ci ñu koy xaar. Am nañ, déggoo ma ne la ci réew mi lañ bokk, am nañ ci droit lépp, d'accord naa, mais bu ñëpp meloon nañ ñoom wax ma reporter élection waaye dinañ yéex a wote. Man musuma dégg ay élection am nga dégg ñu naan tel joueur mi ngi wote.
Man de dinaa yéex a wax.
Ah.
Dinaa yéex a waxati de.
Non, mais il faut savoir raison garder.
Jël naa ñaan njekk président ne ko lii bu naree taal réew mi, xalaat ci nga arrière ci booy ne kii day comité. Yeew wax sama fulla Ndiaye, sël mooguma wax sama fulla.
Mooy li ma la wax, gis nga nag, yaa war a wax yaa ñu saf.
Kii day comité.
Yaa war a wax yaa ñu saf.
Mais Ndiaye, man musuma wax.
Bu mu la tax a wax.
Mais musuma wax.
Gis nga.
Dama sentir ne war naa wax, ma wax.
Wax jeex na.
Mais bi ma waxee dañ ko def comédie.
Waaw, moo tax waroo caa wax.
Dootu man moom koy ñaan.
Mooy comme ñi may gis ñuy bind ay tweet ak ay yu kenn xamul, fi ñu leen di xaar nañu ñëw foofu.
Amee nag Ndiaye, ay doomi réew mi lañ. Réew mi bu yëngatoo nga sentir ne war nga cee sànni kàddu bu dul ay saaga ak ay xas. Xale yi li ñu bind mooy Free Sénégal, dañoo bëgg jàmm ci réew mi et puis loolu.
Mos ngaa dem bureau de vote fekk fa footballeur bu siiw muy wote, yow ba nga juddoo ba léegi?
Mais danañ fi dul fekk rek, xam na.
Fañ nekk amul wotekaay. Néew ma amul de, mais man mosuma ko gis. Fañ nekk amul.
Boobu est-ce que du heure entraînement tamit?
Mais da leen koo jaralul. Comme jaral nga jël sa Instagram, sa Twitter, sa li bind ca la nga cey bind, bu wote jotee doo wote. Aba reporté nañu élection yi, ma gis kuy xataraayu te billaahi amul carte d'identité Sénégal, te man xam naa ko. Après ñooñu la ñuy topp nag.
Non.
Ñu jaxase suñu réew mi, taal suñu réew mi. Non, ñu doxal.
Ayca.
Yow bul wax.
Ayca.
Bul wax, bul wax.
Ayca.
Ñu tàmbali. Aba, problème a ngi waaj am.
Lan moo xew?
Ñii ay doomi sénégalais yoo xamante ne ji toll nañu ci 40 nit. Waroon na dem Nicaragua. Déglul bu baax li ma lay wax. Dem Royal Air Maroc muy RAM, mu jaay leen billet. Kii wax nee na ñii seen billet ñi ngi ko jëndee 3 millions 500, ñii seen billet ñi ngi ko jëndee 4 millions. Ñu dem aéroport, dugg ci avion bi, war a embarquer. Quelques heures après nee na ñu ne leen wàcc leen parce que avion bi dafa am problème technique. Ñu jële leen fa, yóbbu leen ci ay hôtel. Ci ëllëg sa ñu jële leen ci hôtel yi, indiwaat leen aéroport pour ñu war a embarquer. Def nañu 8 jours biir aéroport. Mujj gi responsable Royal Air Maroc ba fa nekk moo leen ne mënatuñ leen a yóbbu Nicaragua, da ngeen di dem ca agence ba mu rembourser leen seeni billet. Booba ba léegi nag mënuñoo jot seeni Billet yaa ngi nii, déglul waaj.
Duñ leen remboursé de.
Problème bi problème mu voyage la, parce que depuis le 23 janvier lan doon voyager pour dem Nicaragua. Léegi le 23 janvier lan embarqué dugg ci avion Royal Air Maroc, 2h30 lan embarqué dugg ci vol bi.
Ñu toog ba 6 heures moins, ñu ni ñu nan wàcc avion bi parce que dafa am problème mu technique. Dana leen yóbbu hôtel, ngeen yenn fa ba ngoon. À partir de 16 heures da ngeen départ hôtel, dellu aéroport, 19 heures ngeen embarqué yéen ñëpp. Ñu nangu. Ñun ñu ngi woon Ngor Jaaraama, ñeneen ñi ñu ngi woon King Fahd Palace, parce que boobu pare bari nan. Ba nu demee hôtel, fa lañ yendu ba ngoon. 16 heures ñu départ hôtel, ñëw ci aéroportu Diass. Ban fa ñëwee, naar bi nee ñu ñu nga xam ne dañoo jëm Maroc, ñoom ñooy dem, ñu jëm Nicaragua nan xaar. Ñun tamit xamuñu. Ñu toog ci aéroport bi pendant 8 jours. Ci aéroport bi lan toog di fanaan ci karo yi, nu mu sedde, sanguwuñu, lekk bi cher na, mënuñoo sangu, nekk ci biir aéroport bi, nanguñoo génn. Xëy nañ un jour nag, dem nañ ci commissaire Laas ak commissaire bi nga xam ne moo nekk ci aéroport bi, wax ak moom, expliqué ko sunu problème. Ñu dem baare ram bi, ne tey Royal Air Maroc du embarqué. Ñu baare ko pendant 2 heures de temps. Commandant bi ci la ñëwee wax ak ñun. Femme bi nga xam ne mooy responsable Royal Air Maroc, di sénégalaise comme ñun, nee ñu mënatuñoo dem, bu subaa nan dem direction ba place l'Indépendance, ñu remboursé ñu sunu xaalis. Ñu xëy jël taxi, ñun ñëpp, ku nekk nga paas 5000 5000 taxi, mu jëlee la aéroport ba Dakar, 5000 5000. Ñu ñëw ba foofu, dugg ci biir, toog waxtaan ak naar bi. Naar bi tamit trouvé lu ñu benn solution. Te suñuy bee embarquement ñi ngi mi ngi ak ñun, consommé wuñu ko. Bee aller retour lan dagg, te ku ci nekk yaa ngi joxe 3 millions 500, te 3 millions 500 du benn fan, du ñaari fan. Sunu yaay ak sunu papa yi dañoo lijjanti ba jëndal ñu bee, nee ñu dem. Kon bu fekkee ñun tey Royal Air Maroc moo ñuy ñëw nee ñu def ñi dañuy yóbbu ba pare jaay ñu bee, yóbbu ñu, bàyyi ñu fii depuis boobu ba léegi, ñun tamit am na loo xam tamit duñ ko nangu, duñ jël suñuy million muy naax saay noonu, duñ si bañ dara, parce que ñun ay doomu réew mi lan. Ñi nga xam ne tey ji ñoo fi dëkkul, di ay nit ñu weex la jël yóbbu leen, bàyyi ñu fi pendant boobu ba léegi ñu ngi fi, amuñu benn solution. Léegi nag suba incha Allah lundi, ñun ñëpp danañ daje place l'Indépendance, danañ fa teel a daje, ne Royal Air Maroc kenn du fa dugg, du jaay benn bee. Demuñu pour yàq, demuñu pour sànni, demuñu politique wuñu, yoruñu pancarte. Sunu bopp leen lijjanti, parce que ñu ngi koy sóoraale ak fu Sénégal toll. Yéen ñi nga xam ne nag leen bëgg ngeen jàppale ñu, Passepartout, Abano Stress, Mohamed Ndiaye, dañoo bëgg ngeen jàppale ñu te Yàlla tax, te teg ñu ci yoon, te xam ne kat bëgguñu balaa bay woy mbuus, ndax bari nan te ku ci nekk yaa ngi dugal 3 millions 500, ñii presque am na ñoo xam ne jege nañ 4 millions. Kon Royal Air Maroc du la jaay bee aller retour ba nga xam ni war na la yóbbu ba nga yegg, yóbbu la say bee yaa ngi ak moom ba léegi. Ah, bëgg na nag ku ñu jàppale ak ku ñu wallu.
Problème baa ngi noonu.
Problème a ngi noonu kay, lii kay problème dëgg la.
Te ci li ñu wax, mat nañu 40 personnes.
Ku ci nekk 3 millions 500.
3 millions 500, loolu boo ko calculer rek 140 millions.
La ilaha illallah.
Ay, mais comme compagnie bi ko encaissé, laaj bi kay mooy du neex a lijjanti.
Dañu yéeg ci avion bi ñoom.
Yéeg nañ ci avion bi, mais avion bi décollé wul. Déggoo li mu wax? Yéeg nañu, ñu toog quelques heures après, ñu ne leen wàcc leen parce que avion bi dafa am problème technique.
Mais ñoom enregistré nañ leen.
Ah, ku yéeg ci avion, ku yéeg ci avion koy enregistré nañ la, Ababacar. Damaa yaakaar ne kay dañoo dem ba xam ne mënatuñoo, parce que man je pense destination Nicaragua dañ ko limité léegi.
Léegi Espagne moom mënoo fa dugg te doo am sa visa de transit.
Transit, waaw.
Waaw, loolu moom pour mu leer ñëpp ñi fay dem.
Est-ce que problème technique la wala problème administratif la? Mais lu mu ci mën di doon aussi, boo yi mënuñu comprendre loolu. Xam nga lu ñu mën a comprendre, ñoo leen doon yóbbu, yóbbootuñu leen seen billet ngi nii.
Waaw, bu dee voyagé wuñu moom, seen billet moom dañ leen ko war a fay.
Daal la ñu war a lijjanti, même bu fekkee dafa am ay pénalités yu ñu leen di dagg après sax, ñu xool nuñ ko waxtaanee. Te sax jaaduwul de, jaaduwul de. Man comprendre naa yow boo jëndee billet d'avion, yow nga changé, changement bi jugee ci sa coobare.
Ci yow. Ñu dagg Mais
mën nañ la dagg pénalité. bu fekkente ne par exemple ci compagnie bi la, gëw ñu dagg les pénalités.
dañ lay
C'est comme autoroute à péage bi, yow boo duggee péage bi te sa carte dara nekku ca, du dañ lay sanctionné. Waaw, boo ñëwee ba foofu mu panne léegi nag?
Dañ laa war a fay ay pénalité.
Jeex na, dañ la war a indemniser.
Xam nga fii moom ni de ki ci topp Aba moom ñaareel la, deuxième femme. Mais li tax mu daw ñëw ci ñun.
Mbaa dafa jaaxle.
Waaw. Wujje muy aaw bi moo nar a yàq sëyam. Dëddale ko ak jëkkëram. Ba jëkkër ji fi mu nekk nii bu gisee jabar ji dafay mel ne ay butitam la gis. Te problème bi nag mooy nee na aaw bi waxoon na ko ne ko sëy bii doo fii doo fi sëy, doo fi toog. Waaw.
Xanaa amul ay pa.
Am na yaay, mook yaay ma ànd fu ne ñu dem ñaan lu fa, mais taxul mu sotti. Nee na léeg-léeg jëkkër da koy day nekk jëkkër ji ci néeg bi, jëkkër ji tàkk ci kawam, je te sens pas, bul ma jege, ba moom day mujj génn. Nee na bu génnee jëkkër ji fi mu toog lay toog di jooy.
Xanaa moom munu.
Kan ci?
Femme bi.
Dëddale la. Xalima fa jaar.
Mais Ndiaye xale Mais Ndiaye xale moom yow waa ji bul wax, yow bul ko déglu, yow da ngay nekk ci li nga nekk rek.
wala sunguf. Laa ilaha illallah. Yow Abba dafa mel ne yow xamoo dëddale de.
Dëgg la de, dëgg la tamit de.
Yow mosuñu laa dëddaleeg nit.
Ah de ah Ndiaye.
Non, laaj la rek, ah léeg-léeg nga laaj ma fii dara.
Ndiaye man loolu laa ciy xam man daal damay jékki-jékki nit soof ma moom neex ma ba yàgg nga soof ma.
Moo lay soof wala yaa koy soof?
Man mi par yenn saa yi nit soof ma, mën naa soof nit te du ma ko yëg di, waaye man par yenn saa yi nit soof ma.
Non, loolu ay rab la moom.
Comme may sa mbay mii. Damay xëy rek mu soof ma.
Waaw non, loolu ay rab la yow léegi mais. Abba bu ñu la dëddalee ak nit, yaay bañ nit ki te doo xam lu tax nga koy bañ.
Xëy rek mu soof ma.
Ñii dañ leen di dëddale ak seen jabar. Gis nañ fi yaay ak doom buñ dëddale. Gis nañu fi patron ak employé buñ dëddale.
Ñii ak seen liggéeyukaay sax nag.
Am na ñoo xamante ne ji mënuñu tooñoo teg tànk ci réew mi.
Dëgg la, dañ leen fee dëddale.
Aba femme bi bu ñu ko jàppalewul déjà àddunaam jaxasoo na déjà pour commencer, mais bu ñu ko jàppalewul àddunaam dana gën a jaxasoo. Déglu ko.
Sonn naa te bëgg naa ko ma dimbali. Dama sëy yàggul. Avant may sëy nag sama jëkkër fréquenté na ma, fréquenté naa ko, mu nekk nit ku baax, nit ku bëgg nit, nit ku nite, di ma conseiller ci lu bari, nekk góor bu jullite et tout. Ma dugg ci moom, mu takk ma deuxième femme. Mais depuis mu takk ma ba léegi xàmmeetuma ko. Moom bi ma ñëwee mu ne ma dangay dem nuyu ji sa wujju bi. May préparé pour wuy nuyu ji ko, mu woo ko wax ko ko. Xale bu jigéen bi ne ko fii bu mu fi teg tànkam, sekkuma ak moom lu mu may nuyoo. Wax du n'importe quoi. Waaw, xas ma wax te musuma xam, xamuma ko, xamuma, musuñu gisante, bokkuñu sax fi ñu dëkk. Noonu ma ne sama jëkkër bàyyi ko, comme bëggul ma dem nuyu ji ko. Bu ma ko nuyu jee, ma ko fekkee këram, lu ma def man maa ko tooñ te waxtaan na neex boroom kër. Ma daal di toog dew ma. Léegi moom ci boppam gel bi ne carrément sëy bi doo fi toog, ni ma sëy bi doo fi toog, weer sax doo ko fi def. Xale bu góor bi nag man maay troisième personne ba mu takk ñaareel, ku mu takk nii lay demee. Ñuy nekk ci loolu, xale bu góor bi daa xëy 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 ne ma mënatuma nekk ak yow, fase naa la. May jug di daanu, di jug di daanu ci sëy bu ñuy soog a takk. Man bëgguma nekk di sëy di sëyaat. Bi may takk joxoon na ma chaîne en or, ma jël chaîne bi jaay ko dugal ko ci sëriñ yi. Xaalis yi ma bokk, yu ma dencoon, natt yu ma bokkoon sama yaay pare. Sëriñ bu nekk ñu dem fa pour ñaan pour sëy bi Yàlla def ci jàmm. Fu nekk sama yaay dem fa ñaan, fu ñu dem di ñaanlu. Musuma dem si benn sëriñ ba tudd turam, xaw ma sax, jéemuma ko sax xam. Fu ma dem sama yaay danaa ma ñaanal Yàlla aaral sa diggante ak sa jëkkër. Mais dañoo jógee, dañoo jug trop tard, xaw ma dañoo dajeegul ak koo xam ne mën nañu defal ay ñaan. Sama jëkkër dafa bëri yërmande, ku baax la, mais léegi gisatuma loolu ci moom, yërmande boobu gisuma ko. Damay jooy ba fajar, ba amee métit boobu sama bët yi sadd, du sax lijjanti ko ne nit moo toog nii di jooy. Mën na toog 2 semaines du fi teg tànkam. Su ma ñëwee fii ma tëdd ci wetam rek, daf may wax pousse ma, man je te sens pas, je bàyyi ma, bàyyi ma, bëgguma nekk ak yow, génnal néeg bi. Da koy jaral mu génn néeg bi wala man ma génn néeg bi. Te su ma génnee, bu ma ñëwee dama koy fekk mu toog di jooy. Dund bi nag waxaalewu ma ko, lijjantiwul sax ndax maa ngi lekk wala maa ngi naan. Tànkam pour mu teg ko ci kër gi c'est un problème, dafa mel dañ ko dëddaale ak kër gi. Fu ñu dem même chose la ñuy wax. Te lii nekkul première fois, même yeneen ñaari jabaram yépp nii la demee woon. Leen jég saari fase.
Te defuñu ko dara. Te jabaram ci boppam xamal na ma ne carrément que ni sëy bi dama la ci bàyyi nga toog si. Mais man, pour man ay waxu jigéen la rek. Lu nekk nag def nañ ko. Lu ma amoon yëpp joxe naa ko. Dese amatuma dara. Te bu ku ma gis avant xam ma, bu ma gisee daf may laaj ndax damaa am lu feebar. Te feebaruma dara, daluma dara. Sama xol moo neexul, damay jooy guddi, jooy bëccëg. Aw ma ay nelaw, sama nelaw benn nelaw amatuma ko. Te bëgguma tas sama sëy, ñu may limal ay jëkkër ci xale bu ndaw. Man 25 ans laa am. Bëgguma loolu, bëgguma tas sama sëy. Te man xam naa ne sama jëkkër nit ku baax la, dañ ko bàyyiwul ak sagoom. Mais gis ma daal ak gis bu titam yi la yemale. Bu ma ko jegee dafay puus dem. Ba pare gis nga bu ma génnee néeg bi ba duggaat di am lu may set, su ma ñëwee dama koy fekk muy jooy. Su ma nekkee la rek mu yuuxu sama kaw la lu sa yoon, demal demal, yow mënoo ma bàyyi, doo génn kër gi, nangam nangam di wax. Te boo ku ko laajte lan la la kii def, danaan kii defuma dara, amul lu ma ko def, noonu laa ko mënee toppatoo. Moom si boppam avant looy wax mu ne ma man sa jikko def ma neex na, danga mën a, danga yëg nit, danga mën a toppatoo nit. Bu daan ñëw suñu kër dama koy toppatoo, di xool ci lu muy nekk, bu ma xëy dinaa xool ci lu muy nekk. Moom tamit pare mu nekk nit ku baax, te nit ku baax ki moom du man kese maa ko wax, dëkk bi yëpp ñu ko xam. Koo wax dara diw ak a baax, mais jabaram mooy problème bi. Xamal na ma carrément que ni sëy bi doo ci toog pour lan. Ma nekk ci guddi gu bër setagul, sonn. Man benn affaire bëgguma dara dara dara. Ku ma jàppale ma jotaat sama jëkkër kese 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 kese, loolu rek laa soxla, loolu kese kese kese. Ku ma dimbali ci ay ñaan ma jotaat sama jëkkër, loolu rek moo ma yitteel. Fu mu toll nii jaaxle naa, sonn naa, xamoon ma nan laay def ak fan laa jëm. Chaque jour xale bu jigéen bi moo ngi def, fu ma dem dañ may wax ne xabtala. Damay tëdd ba guddi sama yaram bi day tàng, mel ne lu ñuy jam ay puso, duma am envie dara. Te lii nii du man kese, gis naa jigéen yu bari yuy dund même chose. Man comprendre ma soxorante bi nekk ci diggante jigéen ak jigéen. Nan nga mën a tegee sa moroomu jigéen lu metti? Ma koy dund depuis ñu takk ma ba léegi, amul benn yoon bu ma ci amee bànneex. Te nii la ko defee woon ak yeneen ñaari jabaram, carrément nëbbu ko. Boo ko gisee danga koy yéene sarax, du tellement que talul dara lu dul sëriñ ak def lu bon. Man nag ku ma dimbali rek laa bëgg ba ma jotaat sama jëkkër ci jàmm ak salaam. Damaa ragal sax jàkkaarloog nit yi di leen xamal ne man damaa divorcé wala dama am ay problème, bëgguma kenn xamal ma dara. Boo tasee ñu ne tas na, bëggul sëy, yàq sa der, yàq sa réputation, fekk li ngay dund yow rek yaa ko xam. Sëriñ yi nga xam ne dañuy ñëw fay leen pour ñu tas sëyu jàmbur, tasal ma sëyu diw, wala xattalal ma jëkkëram, wala jëkkëram na ko lii, wala defal ma ko lii, liggéeyal ma ko mu feebar, liggéeyal ma ko ba mu mënati dara. Nañ seet Yàlla ci li ñuy def, ñu xam ne ëllëg yoon mal xiyaam am na. Ñu seet li ñuy def, tas ay sëy yoo xam ne xamoo boo tasee sëy borom fu mu jëm, dafal defloo nit ki, yàq àdduna nit ki, dootul nelaw, dootul lekk, dootul liggéey, dara jaru ko. Da nga xam ne doomu jàmbur ngay teg lu metti loolu. Nañu bàyyi loolu, dëkk bi yàqu na. Li may dund nii bari na jigéen yu bari yu koy dund, ñu abandonné leen ci seen ay sëy, ci ay xale yu ndaw. Xam nga ne loolu metti na. Sëriñ ñu koy def nañ ko bàyyi, ñu seet Yàlla ci li ñuy def.
Njaay, kii mu ngi ci ay problème.
Képp ku ko mën a dimbale, ñaanal ko ba liñ ko def diggam ak jëkkëram dañ. Woo ñi ci 77 150 17 17 wala ci 76 177 17. Ñi mën nag laa wax, xawma saay-saay de.
Njaay, femme bi tamit, awa bi am na doole de, ñaar la fa puus ak kii muy ñett.
Wallaay boo demee sax tombé waral ay gaaf rek. Léeg-léeg aussi ñi ngi jiiñ jigéen ñi loo xam ne defuñu ko de. Néew ma defu ko de, parce que xam nga nit aussi lim dund moo ko xam. Bu taxawee ne li ko dal luñ ko def la, da koo teg fu wér. Moo tax li mu wax ni weddiwu ma ko, mais am na ci ñoo xamante ne ji ñi ngi leen di jiiñ luñ deful. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen di jiiñ luñ deful. Ba suba ak jàmm.
Ayca, ba suba.